وقال سيد محمد المصري.
Seydi Mouhamadul Misri wax na ne.
إنه المد في كل زمان.
Mu ne mooy aji tëbbu ji si bépp jamono.
Cheikh Ibrahim رضي الله عنه.
Cheikh Ibrahim mooy kii tëbbaati si bépp jamono.
في كل زمن.
Moom mooy tëbbaati si bépp jamono.
ما دام الشيخ موجودا.
Fekk Cheikh Ibrahim mi ngi fi.
والمدد موجودا.
Tëbb gaa ngi fi.
نتعلق بالله تبارك وتعالى.
Nañ aju si Yàlla mu kawe mi.
ونحسن الظن به.
Nañ rafet njort si Yàlla.
ونفرغ الأواني.
Mu ne ñu tuur ndab yi. Lépp lu bon lu si nekk.
ونعرف أن كل هذا من الشيخ.
Ñu xam ne lépp loo xamante ni dañ koy am si mëdët si Cheikh Ibrahim lay jógee.
لأنه قال.
Ndax moom moo wax ne.
إن الأنوار تحن إلى أوكارها. إن الأنوار تحن إلى أوكارها.
Mu ne leer yi dafay binni di jëm si seeni tàgg, seeni cosaan.
وكل من نسب المدد إلى غير الشيخ.
Mu ne képp koo xam ne dafa askanoon si lu dul sëriñ bi.
Madad bi.
Képp ku askane tëbbu gi si lu dul Cheikh Ibrahim.
فإن المدد يرجع إلى الشيخ.
Mu ne tëbbu gi day dellu Cheikh Ibrahim.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu, barakallahu fikum. Al awalan maa ngi yeesalaat sama taalibe ci Mawlana Cheikhul Xeyri. Macha Allah, alhamdulilah. Déglu nañ waxtaan bi. Muhammadul Misri moo wax ne Cheikh Ibrahim moom mooy tëbbe ci zaman bu nekk. Xam naa gaa yi dañ ci bëggee déggee kon zaman bu nekk Cheikh Ibrahim mooy tëbbe, donte nekku fi rek moom mooy tëbbe. Waaw, Cheikh Ibrahim de mooy tëbbe ci zaman bu nekk, waaye ban Cheikh Ibrahim d'abord? Ndax suura bi la wala sirru bi la? Suñ ci bëggee déggee ne kon kenn du fi ñëw feeñaat gannaaw Cheikh Ibrahim, dañuy ariya dama leen di yóbbu ñoom it ci Cheikh Ibrahim ak Cheikhu Tidiane. Baye radiallahu anhu nee na Cheikh Tidiane radiallahu anhu: wa hada imaami imaamul baraya wa mustil ataaya wa kaful anaami. Muy benn. Cheikhu Tidiane mooy imaam bindee fi yépp. Dugg nga ci, dugg naa ci ba woy ba jeex pour bañ a guddal. Wa hada Tidiane mu middu rabbaani wa silul manaani wa silku nizaami. Mu ngi ci Tuxfatu Ataayibil Anfas. Cheikhu Tidiane mooy mu midd rabbaani wa silul manaani wa silku nizaami. Naka noonu wa hada abul faydi, Cheikhu Tidiane mooy borom faydu bi. Xutbun faridun mooy xutbu, mooy fardu jaame bi kulli usurin ci bépp jamono. Wa hada kii humaa bi mooy sama sang. Kon bàyyi nee na Cheikhu Tidiane mooy nekk xutbu ci zaman bu nekk. Kon jarut xalifa Cheikh Tidiane di taxaw. Nañ ci déggee ne kon affaire bi Cheikh Tidiane la, du kenn, parce que Baye moo ko wax. Comme mën ngaa gëm waxi Misri, kon gëmal waxu Baye. Wa hada salilun li xayril baraya wa sultaanu kullil xutubil jisaami. Kon Cheikh Tidiane xutbu jamono bu nekk rek, xutbu yi ki leen tiim nekk fardu jaameo mooy Cheikh Tidiane. Waaye tamit demal ci Kaashu Albaas, boo fa demee da nga fekk ci muqaddima bi ca fin ba, bàyyi nga indi waxu Cheikh Tidiane bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu génnee àddina, dégg nga, tëbbi amam, dégg nga, dafay man day dagg, waaye tëbbi xaasam ci xaas yi moom dagg. Képp ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àddina mëdëdam dagg na ci xeetam comme mbooleem ñi dee, réeree nga daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñàkk nga teggiin, tey boo moytu da nga dee ci éeféer soo tuubut ci pas-pas bi. Kon tëbb yonent bi daf fiy des ci xeetam, fekk xeet waa ngi nekk rek tëbb yonent daf ci des. Kon su ko defee koo bëgg a déggee ci waxi Misri bi loolu, na déggee ci waxi Baay bu Cheikhu Tijaan bi ne kon gannaaw yonent bi kenn du fi nekk, yonent bi mooy tëbb xeet bi yépp. Waaye mu déggee ci waxu Baay bi Cheikhu Tijaan, Cheikhu Tijaan mooy ki nga xamee ne moom mooy nekk xutbu ci zaman bu nekk. Kon mu bu bëggee weddi Baay mën na jaar foofu mu weddi Baay. Kon Cheikhu Tijaan wax na loolu, terewut mu wane ne yonent bi am xalifa, parce que yonent bi comme newu fi, tëbbam daf fi des, xalifa yonent bi moom mooy kiy séddale tëbb yonent bi. Cheikhu Tijaan yi newu fi, tëbbam daf fi des, xalifa Cheikh Tijaan mooy séddale tëbbi Cheikh Tijaan. Bàyyi newu fi te tëbbam daf fi des ci zaman bu nekk, xalifaam moo koy séddale, bu ko xalifaam séddale rek moo ko séddale. Kon su ko defee naka noonu Cheikh Tijaan wax na ne sama ruu ak ruu yonent bi, mu misaal ko sababa wusta ka haateyn, ruu yonent bi mooy tëbb yonentu yi ak mursaliina, sama ruu mooy tëbb xutbi yi ak aarifiine. Ba Yàlla bindee aadama ci jamono aadama ba bu bultuy wal, kon yaakaar naa aarifiine yi la wax ak xutbu yi. Ba Yàlla bindee aadama ba bultuy wal, kon ku ci bëgg a weddee ne gannaaw Cheikh Tijaan Amul xalifa, Cheikh Tidiane rek fi ne, mën nga jël dalil boobu. Kon su ko defee yooyu yëpp tegtalewut Cheikh Tidiane isaara xalifa ci kanamam. Bàyyi tëbbi ci zamaan bu nekk yi tegtalewut mu isaara xalif ci zamaanam ci kanamam, parce que xalifaam moom mooy kiy séddale tëbbi bàyyi, séddale tëbbi yenentu, séddale tëbbi, dégg nga, Cheikhu Tidiane. Loolu mooy li nga xamee ne moom moo am. Ibou Diouf sax wax na ko, dégg nga, dem beeg del si bee jaaxal foo di soo daal mool bi moom bi tàmmu ngay mbaal. Kon su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Gaa yi nag comme xamuñu mbir yi ni mu demee, amuñ culture, dégg nga, xalifatullahi fil ardi, moo tax wax ji day rëy ci ñoom, fekk ñàkk xam gi ñàkk xam Yàlla rek moo koy sabab. Yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla may tawfiq incha Allah. Cheikhu Tidiane bàyyi nee na mu midd jamil aarifina wa muhsinun jamilun muhayya bil bashiri shabihun wa salaam.